Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal kenn ku ne. Vidéo bi may ñaan Yàlla mu fekk la ci jàmm ak salaam, fekk la ci xéewal ak tawféex. Dinaa jéggalu ñu bëri nag, parce que dinaa wane amaana kanam goo xamante ni peut-être ñu bëri gis ñu ko ci wala yu demee noonu. Dafa am benn vidéo bu ma dikkal ci Karim, xaw ma nitu dëgg, xaw ma nitu fen. Mu wax ba saaga le ministre de l'Intérieur, saaga le président Macky Sall. Ma fas yéene ko tontu ci lu gàtt, vidéo bu gàtt. Karim, dama bëgg nga xam ni déjà man mi lay tontu, maa ngi tudd Bah Diakhaté, dëkk Pikine Ouest. Sama numéro téléphone 78 434 20 26 wala 78 212 56 47, pour nga xam kii wax ak yow. Karim, yow ak ñi nga àndal, Antoine Diome moo leen gën, yaayu Antoine Diome gën seeni yaay yéen, parce que yaayu Antoine jur na ministre de l'Intérieur, waajuru Antoine jur na ministre de l'Intérieur, waajuru Macky Sall jur na président de la République. Kenn déggu leen ci ay maali foroog ay yu demee noonu. Mais yow Karim, sa yaay lan la jur? Yow Karim, sa yaay lan la jur? Un clochard, ab xaj la jur bu mel ni yow, maanaam xaj boo xam day topp ci ginnaaw ay njaalookat. Yaa ngi wax ay waxu Sonko. Yaayu Antoine Diome, yaayu Macky Sall ñoo gën yaayu Ousmane Sonko baayam. Karim, baayu Ousmane Sonko, il a été radié de la fonction publique. Laaj ko ko moom, boo demee nga laaj ko ko moom, baayam lu mu def bañ radié ko. Boo demee en Casamance, baayu Ousmane Sonko dafa violé foofu, violé la def, violé xale bu ndaw. Laajal Ousmane Sonko lu tax tudd baayam. Tu comprendras que ni yaa baayu Ousmane, baayu Félix Antoine Diome, baayu Macky Sall ñoo gën seen baay yéen. Laajal Dame Mbodj, Limamou Laye, xale bu ndaw la fa violé. Guy Marius Sagna démb la doon ngénte, ëmbal doomu jàmbur, liggéey ko, ëmbal ko. Yow Karim, nga jël jigéen nax ko, lekk alalam, sànni ko. Y'en a marre jël ay passeport trafiqué. Yéen seen ndey lii la jur, seen ndey lii la ñu jur. Ñii au moins seen waajur yi jur nañ ay ministre de l'Intérieur, jur ay ministre de la Justice, jur ay magistrats yi ngay saaga. Ñii seeni ndey jur nañu ay magistrats, ay kuti yu mel ni yow ne ci mbedd mi di mbaw, ñu leen teg seen place, di leen teg seen cage. Gis nga yéen reewu leen, da nga ni reew reewlu. Antoine Diome du la tontu, te boo fi jógee da ngay yëngal, dañ lay, on va te remettre à ta place. Vous n'êtes rien du tout. Nekk ci dëkk bi, tànqal nit ñi, di génn di saaga nit ñi, di def lu leen neex. Et vous croyez que réew mi ngeen ne kenn moomu ko? Yéen yéen a moom réew mi. Yéen seen bàyyi ñoo moom réew mi. Seen bàyyi lu ñu fi def? Karim, yow ku xam sa papa, ku xam sa yaay, à part jur xaj bu mel ni yow mu ne ci mbedd bi di mbaw mbaw yi, di topp ci ginnaaw ay nit, al toppe dunguru, bëgg xaalis, nanguwoo liggéey, topp ci nit ñu baax ñi di saaga. Gis ngeen réew mi Sénégal, yéen policiers duñu wax ak yéen, ministre yi duñu wax ak yéen. Da ngeen réew, da ngeen fi fekk ñu jàkkaarloo yéen di wax ak yéen. Je répète ce que j'ai dit, Karim, man Bah Diakhaté dëkk Pikine Ouest, man maay wax ak yow. Ma ne way juru Antoine Félix Diome, way juru président Macky Sall, way juru ñoom Dior Diagne, way juru commissaire yi ngay wax ak alkaati yi ngay wax, jur nañ au moins ay doom yu tekki dara ci réew mi. Ñu dénk leen drapeau réew mi, ñi ñu dénk leen yoonu réew mi, ñi ñu dénk leen réew mi, ñi ñu dénk leen ministère de l'Intérieur.
Yow, sa ndey ak sa baay juruñu dul xaj bu nekk ci mbedd mi di mbaw mbaw yi. Bis bu nañu jël ko dugal ko ci biir cage, génnewaat ko. Yaa Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko mi ngay topp dal ko ni xaj. Fee lañ ko fekk muy puusi neefere suite booti ci ay salon. Donnu baayam ci loolu, donnu baayam ci loolu. Demal Casamance nga laajte bàyyi Ousmane Sonko mooy kan, ils vont te le dire. Demal ci Dame Mbodj nga laaj ko lu mu def li Seydina Limamou Laye. Guy Marius moom bosam jarta wax. Fii la jàpp doomu jàmbur, mi ngi nii, xale bi fere, maanaam ndox mi woowagul sax ci yaram bi. Yow kazalik ngeen bëgg taxaw ci mbedd mi, ci dëkk bi, di mbel mbel, di jaay reewande. Qu'est-ce que c'est que ce bordel là? Vous vous prenez pour qui? Vous prenez pour qui? Vous êtes que des chiots, des gens qui ont tout perdu dans la vie, et vous croyez plus intelligent que les Sénégalais. Fi mu toll nii, xam ngeen ne procès ngeen jëm. Li ngeen def nii yëpp pour créer émeute ci mbedd mi la, pour que leen jàpp yóbbu, ngeen créer émeute jaar fa pour procès bañ a am. La justice est plus intelligente que vous. Le ministre de l'Intérieur est plus intelligent que vous. Ce que vous cherchez là, vous l'aurez pas. Vous irez en procès. Les vidéos dont dispose la justice là seront diffusées et tout le monde saura le vrai visage de Ousmane Sonko bi ngay défendre. Tout le monde saura le vrai visage de ce pervers sexuel, de cet homme sans limite ci sexe. Ñooñu ñu leen défendre, ñi ngay défendre ñoonu lañ mel. Donc man loolu laa am ci li may wax. May ñaan Yàlla nag ni nga def ba siiwal vidéo bi. Maa ngi ñaan ñii di seetaan nii nañ siiwal vidéo bi. Amuñ luñ ciy daw. Foo ñu woo ñu wuy la fa. Booy jaay reewande fii, reewande fii la fekk baax. Booy jaay ñaaw wax, ñaaw wax fii la fekk baax. Nee nga da ngay saaga, mool nga saaga, moo nga yegg ci saaga bi. Tàppet nga yow. Xooloo sëriñ ba wax imbécile, wax lu la neex. Xooloo si kilifa naan ay xob bu ñu xool woon kilifa dañuy dagg. Mënoo nga dagg. Boo daggee ñu jël ciseau daggaat ba mu jot la yow. Vous êtes un enfant de cuisse gauche, un cornichon, un bâtard, un croisé, pour ne pas dire fils de pute. Jërëjëf. Amul tàyyi, amul dàyyi nag. Tant que vous vous étalerez votre imbécilité là sur la place publique, ngeen fekk fi bu ko raw, et que personne ne vienne nous dire que ni ay non, li nga war a wax nii waroo ko wax ak nangam sangam. Gis ngeen réew mii dafa am foo xam dañ fa toll foo xamante ni reewande reewande moo koy faj. Jërë ngeen jëf.